Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وتبارك الحركات وتضعف الحسنات، ثم الصلاة بأكملها مع السلام بأتمه على أشرف خلقه وأكمل رسله سيدنا محمد بهجة الكون وديائه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Wal Fajri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci Abdul Muttalib mu tedd mi di maami Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, mi nga xam ne bi leer ak yonantu bi ñëwee ci moom, def na ci moom ay jeexital yu kéemaane. Bokk na ci jeexital ya, moo jëlee ab fameem ak i ay ñoñam ci maanaam coonooy teen yiñ daan gas di ca nàndal seeni nit ña, mu indil leen forage boo xam ne am ndoxam du jeex ba péncam Yàlla. Te am ndoxam moo gën a neex ci xeeti ndox yi, te am ndoxam moo gën a jëriñ ci xeeti ndox yëpp ci njëriñ, muy sam-sam. Coonoom ñàkk ndox moo ko jëlee ci seen ñoñ ña bi xaqiqatul muhammadiya bile ñëwee ci moom. Waaye tamit ci hitteem ak ci ñaanam ak ci saraxam ci la ko Yàlla fanqalee lu mu xatte woon ba pare ci war koo rendiloo doomam jile di Abdullahi mi nar a meññ Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga yëgee ci ne daal ñaan ak saraxe amul lu mënut. Ñetteel bi, Abdul Muttalib mile, kàccoor bu mag bu bon bi nga xam ne nit ñi ñuul ñëpp teg na leen gàcca, comme ni du nuwaas tegee gàcca nit ñu ñuul ñi, te mooy ki doon def asxaabul uxduud ba Alquran ne qutila asxaabul uxduud, di lakk jaamikatu Yàlla ya ca safaraam wa, ni ñu tegee gàcca ñun nit ñu ñuul ñi, Abrahata mu bon mi tamit tegee ñu ko gàcca. Moo tax ñaari tooñ yi gën a rëy ci kaw suuf, jaamab Yàlla tooñee ko Yàlla, amul ci ñaar yu gën a rëy asxaabul uxduud ba Alquran ne qutila asxaabul uxduudi annaari zaatil waquud id hum alayha qu'uud, te ki ko defoon nit ku ñuul la. Waaye tamit ñaareelu tooñaangi bi amul bu gën a rëy kaabatal musharrafa gi nga xam ne mooy inna awwala baytin wudi'a linnaasi lalladi bi bakkata mubaarakan wa hudan lil alamin. Nit ku ñuul ku bon ki teg ñu gàcca, jël ab armeem ànd ak ay ñeñam, dem na dafay toji kaaba googa, bala ko ca dal dal ko ba Alquran wàccee alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiil. Su ko defee nag, ci taxawaayu Abdul Muttalib mii, xaqiqatul muhammadiya bi nekk ci moom, ci.
Ñaanam ci taxawaayam ci la demee ba Yàlla fanq loola, toroxal Abrahata mu bon mi le. Kon Abdul Muttalib daal, jullit ñëpp amel nañ ko njukkal, waaye nitam ñëpp amel nañ ko njukkal. Képp kuy lu bëgg lu baax di nekk nit ak hitte, ku bëgg a taxaw ba war a taxawal dara, war ngaa jël Abdul Muttalib def ko muy sa qudwa ci hitte, ci njàmbaar, ci tabe, ci xenu coono. Tabeem yeggoon na ci waxuma la xontu nit ñi, waaye dafa daan xontu picc yi, di jël dugub ak ndox ak ay togg ay ñam di ko jox njanaaw yi, togg ay ñam di ko jox mala yi, ngir ak tabeem ak ngir ak tedd ngam. Fekkoon nitam ñi ndeysaanam coono bu ci nekk daj nañ ko ci ay teen yu ñu daan gas, waaye fekk na rek du leen mën a doy, ndax dëkk am na foo xam ne bu fa xasee yegg teen dootul leen mën a arrangé ti, mais forage rek moo leen di mën a arrangé. Moom nag moo tax ñu ko ñëpp sakk seen teen ya, moo indi leen forage. Forage boo xam ne ci yonentu Yàlla Ismaayila la soqee ko. Ismaayila la ko Yàlla mayoon. Tabaarakallaahu, ba ko baayam Sayyiduna Ibrahima bàyyee ca Makka muy àllab kerte ndeng, bàyyi ko yaayam ci dépense bu matul ak ndox mu doyul. Moom Hajara am jom, am ngor, nangoo sëyal borom këram ak condition yenn mu méttee ci jooja jamono. Mu yëg ne daal jigéen fu ko jëkkëram dëj, bu fa nangoo dëju, Yàlla dëjal ko fa doom bi ñëpp topp, dëjal ko fa dëkk bu ñëpp jublu, dëjal ko fa xéewal gu ñëpp xaj. Xéewal ga mooy Sam-Sam, dëkk ba mooy Makka di Umul Qura, doom ja mooy Ismaayila. Ismaayila moomu nag di xéewlu ci Sam-Sam, moom bëgg na àdduna, bàyyi fi doomam ju ñuy tuddee Naabit. Naabit méngoo Sam-Sam di ca xéewlu ba génn àdduna. Nijaayam ya nag féetewoo Sam-Sam di Bani Jurhum gi nga xam ne ña nga soqeekoo Yaman, ba nga xam ne yol ma di saylul arami dal na ci seen kaw, dëkk ba tas, Yaman tasaaroo, kenn ku ci nekk foo mën a dem jublu fa. Li xolof di wax daal, fu golo mën a bootee doomam rek jublu foofa. Ci la Jurhum ñëw foofu dëkk ci Makka. Gis nga tamit waa Xasaan dem ba fu ñu tuddee am ndox, place ba tuddoon Xasaan, ñoom tamit ñu dal fa ba mujj rek ku fa dëkk sax ñu ne tuddee Xasaan yi. Su ko defee Jurhum gile nag ñooy nijaay yi doomi yonentu Yàlla Ismaayila yi. Ñoom ñi gore baax lool Ismaayila doomam yi, ba tax ñu jël teen ba bàyyee ko seen nijaay yi. Seen nijaay ya méngoo teen ba, dëkk ba naat, xéewal am. Ñi mujj nag santatuñ Yàlla ci xéewal ya, ñi mujj di mooy Yàlla. Te xam nga wax naa la ba tàyyi ne la mooy day yàq may. Bu la Yàlla mayee nga sax ci mooy, bu yàggee rek may ga tuxu. Ñu commencé di def seeni bàkkaar, di xotti xormaay xurum ba, di xotti xormaay kaaba ga. Ba gis nga ci sax ci seen jamono ñaari góor wala genn góor gu ñu tuddee Isaaf ak góor gu ñu tuddee Naayila, jigéen gu ñu tuddee Naayila te nobante woon ca Yaman, ñëw Makka mooy fa Yàlla, Yàlla soppi leen ni doj. Bii ñu koy tuddee Isaaf turu góor la, bi ñuy tuddee Naayila turu jigéen la. Yàlla def leen ay màndarga pour xamal nit ñi mooy Yàlla ci place bu Yàlla xormaal ak jamono ji Yàlla xormaal ak waxtu Yàlla xormaal ni mu garaawee.
Gannaaw si gi nag ñu ñëw seeni gannaaw, xamuñ li xew, ñu def leen ñaari doj di leen jaamu, def leen i xiram, di leen sujjóotal. Fekk ay nit rek lañu woon, Yàlla leen mas ku sopp leen i doj ngir xotti giñ xotti xormaay place bu tedd booba. Léegi nag juróom tamit nekk fa di mooy Yàlla rek, te mooy day yàq may. Yàlla xiirtal Xusaatu, benn famille la, ñoom tamit Yaman lañ bàyyee ko sax, ci la Banu Amr ibn Luhay bokk. Makka su ko defee nag fekk ci loolu Jurhum ak mooy Yàlla gañ nekk. Booba nag Omar mooy seen ak kilifa. Ñi xam ne nag dañuy war a génn Makka nag, pexe amatul. Omar jël Makka amoon bu nekk ca Kaaba ga, te jaasi yaag mbubbi koŋ yaag wurus woowa ñu tëggee woon mu mel ni ay kéwél, jël ko sakk teen ba. Ba mu sakkee teen ba nag, génn nañ, te ñoom ñoo méngoo woon Kaaba gi. Bañ génnee daw nag, amatuñ pexe. Nga xam ne booba tamit Yàlla sadd na ak mboy ndeysaanam ci ñoom. Benn bis nag gis lu mat 80 nit dee ci ay waxambaane. Pexe amatut. Omar génn nag di sadd wayam naan: wa qailatin wa damu sakbun mubaadiru wa qad sharaqat bi damci minha almahajiru ka anna lam yakun bayna alxajooni ila safa anisun wa lam yusmir bi makkata saamiru. Fa qultu laha walqalbu minni ka annama yulajlijuhu bayna aljanahayni tairu. Léegi nag ñàkk nañ seen xéewal ga, gannaaw bi nga xamee ne Jurhum sax nañ ci Makka, colonisé ko, méngoo Sam-Sam, méngoo Kaaba ga lu mat 600 at. Loolu la Mawaahibu wax ca xaaj bu njëkk ba ca safa 172. Ñoo fa nekkoon 600 at, kenn xatalu leen ci dara. Waaye gannaaw si ga nag Xusaatu ñëw not leen, nangu Kaaba ga ca ñoom, colonisé ko, mënatuñ ca dara. Ku mag rek yaa koy moom, ku mag rek yaa koy moom. Ba ki mujjoon a mag ci Xusaata mooy Xulaylu. Xulaylu nag ba mu fa nekkee, ku ñuy tuddee Xusay mii di maami yonantu bi dem labat benn doomam bu jigéen bu ñuy tuddee Xubee. Xulayli may ko ko, mu am ci ñeenti doom yu góor. Kenn ka tudd Abdu Daar, kenn ka tudd Abdu Manaaf, kenn ka tudd Abdul Usa, kenn ka tudd Abdu bnu Qusay. Moom tamit doomam yi tax na mu am doole. Mu bind benn doomi mbokkam mu ñuy tuddee Rasaax Ibnu Rabiata, mu ànd ak waa Qudaata ba mu am doole. Su ko defee tamit mu xoo waa Bani Kinaana te ñu jàppale ko. Mu ne nañ fi génnee Xusaatu mu fi génnee woon Jurhum Makka, ndax kenn gënuñu cee xëy. Ñoo nga jàppale ko rek, ñu dal ci kaw Xusaata, not leen. Bu ko defee nag Xusay moom mujj méngoo Kaaba gi, méngoo lépp lu koy doxal. Ba mu génnee àdduna, doomam yi le donn ko di Abdu Daar, Abdu Manaaf, Abdu nu Xusay. Su ko defee tamit ñooñu bañ génnee àdduna, seeni doom donn ko, ñu koy donnante. Loolu moo fi nekk ba yonent bi Yàlla yónni ko. Léegi nag Kaaba gi génnaatul leen, waaye gannaaw bi ñaar ñi rax nañ leen, ñoom génnee nañ ci, muy Jurhum ak Xusaa, te bokkuñ ci famille bi. Ñii nijaayi doomi Ismaayila ya, ñii bàyyee ko ci seen kaw bañ. Mënuñoo sax, mënuñoo ànd. Léegi nag ci loolu lañ ne teen ba nag continuer fatt. Wax naa la Omar kaste na ko, mi fi doon woon ba baayam mu daat. Ba mu ko kastee nag, jël bitse bi nga xam ne moom la Makka amoon ca Kaaba ga yëpp, suul ko ca teen ba ñu kaste ko.
Mandarga ba nag effacé wu, gaa ya dellu ca teen ya. Ci la Abdu Samsin ñëw, ibnu Abdu Manaaf, gasab teen tuddee ko Tuwa, moo nekkoon ca kaw Makka, ca daaru Muhammad ibnu Yusufa. Hashim ñëw, ibnu Abdu Manaaf, gasab teen tuddee ko Bidru, moo nekkoon ca saabu Abi Talib. Mutim ibnu Adi gasab teen tuddee ko Sajlatu. Ba tey tamit Umayyatu ibnu Abdi Samsin gasab teen tuddee ko Xafru. Banu Asad gi yëpp gasab teen tuddee ko Saqiyatu. Ba tey tamit maanaam Banu Abdi Daar gi yëpp gasab teen tuddee ko Ummu Xaraab. Banu Jumahin gasab teen tuddee ko Sunbulatu. Banu Sahmin gasab teen tuddee ko Xamru. Coono bii la Abdul Muttalib fekk ay maamam ñu koy dund ci ay teen rek, teen arrangé wu dëkk bu mag. Bi lii xewee nag, Sam-Sam moom kaste nañ ko, màndargaam effacé wu na, amatul ci taarix, kenn déggatu ko lu dul ci mat nettali maam ya rek, jëlee ko ca maamaati maamaat ya rek. Bi Yàlla nammee dimbalee tabaarakallaahu Quraysh, Abdul Muttalib tëdd ba guddi rek am lu ko dikkal ci gént, tabaarakallaahu di ko gasloo teen ba. Teen bi nag lu bari tur la, danañ koy tuddee Madmunatu. Gént ga ñëw ne ko jugal nga gas Madmunatu, mooy tekki lu ñu nay. Moom daal nay nañ ci moom lu dul ku sell rek moo ko war a yore. Ñu tuddee ko tamit, mu tëddaat ba guddi am lu ko ñëwal ne ko jugal nga gasi Taybatu. Tuddee nañ ko ko ngir lim ñeexal ñu teeñi rek ak ñu teeñu góor yi jigéen ñoo ko war a moom, ndax at tayyibatu moom li tayyibiina wa tayyibaat, ñu teeñi ci doomi Ibrahima ya rek ñoo ko war a moom. Mu tëddaat ba guddi mu ñëw ko ne jugal nga gasatu Baratu, ndax mooy lu ñeexal ñu baax ñi, li annaha faadat lil abraar. Ñëwaat ne ko jugal nga gas nag Zam-Sam, ci la ne loolu de xam naa ko, waaye fu mu ne? Ñu ne ko boo xëyee jublul àll sàngam, ci palaas sàngam, boo fa demee na nga toog, dana am benn buuse buy xommat aw nag, bu ñëwee ba ca palaas ba nag wa dana siisu, bu ko rendee fa muy sotti sébirit fa benn baaxaañ bu pitti pant dana ñëw commencé ca cop, fa muy cop foofa mooy pindab yonentu Yàlla Ismaayila ba bi Omar mu bon mi demoon kaste moom teen ba ba mu mujjee sakk, jeexitalam kenn gisatu ko, ba say ñoñ ñi mujj di dellu ci tabaarakallaahu ay teen. Fekk na nag booba Jurhum gile méngoo nañ teen bi bii di Sam-Sam lu mat 600 at yoo xam ne xëccoowuñ ko kenn. Sarhul Mawaahib moo indi loola. Gannaaw si gën la Xusaatu ñëw ci ñoom di ko donante, wax naa la ko ba ci Xulayli moo doon seen kilifa gu mujj ga. Xusay ñëw ñaan ko doomam, mu may ko ko, mu am cay doom, doomam yooyu ñoo ko jàppale ba mu nangu xat teen bi, ànd ca ak ay mbokkam. Ba Abdul Muttalib mi nag moo tëdd ba gént, Yàlla ne ko demal nga gasi teen bi ci gént gi. Mu war a jug nag, won nañ ko màndarga ma. Booba nag ku néew njaboot la, benn doom rek la xam muy Xaaris. Te bu njëkk ba am njaboot moo doon xam barke. Balaa nit ke ñu ne am na barke rek, njaboot wër ko, njaboot goo xam ne boo meree ñi mer, ku bëgg a dal ci sa kaw ji faat bakkanam. Abdul Muttalib jug jël maanaam pikk ba boole ko daabaaga ak mbooleem xeeti jumtukaay yam amoon, ànd ak Xaaris ñi dem di war a gasi teen booba di Sam-Sam. Te xam nga nag Màkka doj la, ay xeer la, fu naqaree gas la. Mu dem gas ba ngoon jot, jotul dara, mu ñibbi. Ci Ëllëg sa mu xëyaat dem gasi ba ngoon jotul dara. Tabaarakallaahu, bu njëkk ba am njaboot, wax naa la ko, mooy am barke. Ku la ëpp njaboot moo la ëppoon barke. Jamono mujj gi di dem, barke toxaloo ci njaboot dem ci jàngkatu alquran yi ak jàngalekat yi ak berkatu daara yi. Mujj gi ku la ëpp daara, dàq laa jàngale, ëpp la résultat ca la muy jàngale rek, kooku la ñuy tuddee borom barke. Ñàkk daara ak ñàkk ñoo formé ñi war a liggéey ci toolab lislaam bile moo doon ñàkk barke. Gannaaw si gi nag barke toxoo ci daara, léegi nag barke mi ngi ci xalal. Jamono ji ñuy dund, jamono ju métti, ku la ëpp xalal, donte dafa tappale xalalam ja, tiriyaa ko, gaare ay 4x4, ay jeeg wër ko, mu tabax tabax bu kawe, ne ko nit ñaa gis sonn, mu mel ni day xontu nit ña, kooka lañ jàpp ne mooy ki am barke. Kon wax naa la ko, bu njëkk barke mooy njaboot, ci lañ ayibaloon Abdul Muttalib. Mu jigi barke toxalu jëm ci lal leen darsu bi. Lal leen darsu bi, kenn ku ci nekk ubbi téeréem, foo tàmbalee foo yem, foo tàmbalee foo yem, di jàngale fànn yépp. Alquran ga di riir, ñay jàng xam-xam ba di riir ci diggante naxu, ci diggante fiq, ci diggante usul, ci diggante mantiq, ci diggante balaaxa, ci diggante tafsirul quran, ci diggante mustalahul hadis, ci diggante arut, mbooleem xeeti fànn yi ba ci ilmu nujuum, doo delloo benn téere. Ñu ne lal leen basan yi, te ubbi téere yi, ñu continuer ca loola moo doon barke. Loolu la fi suñ maam yi jëmbatoon, mu doon lu yaatoo yaatu. Waaye nag ndeysaan suñ jamono ji dafa bokk ci jamono yi gën a yées ci jamono yi, kenn xamut jamono li muy niru. Léegi nag dañoo remplacer lal leen basan yi, hubbi téere yi, ñu remplacer ko lal leen napp yi te teg bool yi. Ni ki jàpp ne mooy borom barke daal mooy borom napp yu rëy yi, xamee bool yu rëy, xeeti lekk yu wuutee ya nekk ca. Bu heure añ jotee da nga bëri ñu la xaaraan si dañoo woowut, bu reer jotee da nga bëri ñu la xaaraan si ñoo woowut. Kenn ku ne buy ñëw indi daal la xibaaram di la jaay rek, ngay raay sa kol li fekk na foog na yaa ngi ci dara, ñu lay jaxaseeg say mbokk, di lay jaxaseeg say nit. Fekk na ñooñu ñëpp ku cay ñibbi na nga am loo làmb jox ko, ñu naan diw ku tabe la, diw ku barke la. Fekk yooyu yëpp du tus, barkeeb coono, barkeeb tappale rek la. Waaye barke piir mooy mën a jàngale fànn yëpp, di ca xëy, di ca gontu te di ko pratiquer. Moo taxoon mag ñi barke woon, bu ñu jullee suba ak mbooloo ma yëpp ca jàkka ja, bu ñu ñëwee topp aliwa ya xool mbind ma, alquran ja, ba lépp tegu ci yoon. 9 heures ñu ne lal leen darsu bi, ñu nekk ca nekk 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 ba añ jot, ñu ne teg bool yi, ñu añandoor ak taalibe yëpp, fu waay sukk yaa xam, moom mooma sax moom ak ñoom ñooy bokk lekk. Buñ ca nekkee añ ba pare, julli tusubaar moom moom ñoom, gannaaw tusubaar ñu la daal darsu ba tàkkusaan. Bu tàkkusaanee ñi nekk ca ba timis, bu timis jotee ñoom ñëpp ñu bokk wasifa, bokk reer, teel a dem tëddi, gaaw a dajee xaat ca jàkka ja. Loola tabaarakallaahu moo doon barke bu am ak jeexital tey, meññi lu baax, meññi ñu baax ñi fi nekk. Loola rek nag moo jara xëccoo, moo jara jiit, moo jara kursu. Yeneen yi ci des yëpp nag barkeeb coono rek la, te ab tappalekat sax mën na koo xam. Kon loola amul solo, yi ci des yëpp daal ñu bàyyi ci xel. Abdul Muttalib mi le nag biñ ko ayibalee ci ñàkk barke, mu ñaan Yàlla Ne ko soo ma mayee njaboot, dinaa la defal lu la kenn mosta defal. Yow Yàlla, danaa jël ci sama njaboot kenn rendil la ko ngir jaamu la. Yàgg nañ laa jaamoo ci loj ay gëléem, yàgg nañ laa jaamoo ci rendi ay xar ak i bëy ak i ganaar, yàgg nañ laa jaamoo ci rendi mbooleem luy xeeti mala, waaye ku la mos a rendil nit nag mosta am. Man nag soo ma mayee barke muy njaboot, danaa la ca rendil kenn. Njaboot goo xam ne nag su ma meree ñi mer, fu ma taxawee ñi wër ma, lu ma bëgg muy lu baax, ku ko bëgg a tere ñi faat sa bakkan, loola daal boo ma ko mayee ma defal la lile. Yàlla dogal na may na ko. Booba moom dafa xeewoon ñaan nga ci 10 doom rek. Yàlla may ko lu ëpp 10 doom yu góor, may ko lu ëpp juróom benn doom yu jigéen. Mu fàtte gént ga, tëdd ba guddi am lu ko dikkal ne ko Abdul Muttalib, matalal sa nisar gi. Mu tamooy Yàlla li nga ko doon ñaan defal na la ko, defal la nga waxoon. Xam nga nag bakkan, rawatina bakkanam njaboot, dafa sax ci xol. Mu ne ah, li may rendiloo sama doom yile saytaane rekk la, bàyyil ma saraxe ndax mu sori ma, ndax sarax mën naa fanq musiba muy bëgg a ñëw. Mu xëy wutam xar, maam Xalifa Ñas xutbub Yàlla ba, mu ne rendi na ko. La ko dikkaloon ñëwaat ne ko yow Abdul Muttalib, bëgg nañ ci yow lu gën a rëy xar. Ca ëllëg sa mu rey nag, la ko dikkalaat ñëwalaat ko ne ko bëgg nañ ci yow lu gën a rëy nag. Mu ne nag de lenn rekk ko gën a rëy mooy gëléem. Ca ëllëg sa mu rey mu loj gëléem. La ko dikkaloon dikkalaat ko ne ko yow Abdul Muttalib, bëgg nañ ci yow lu gën a rëy gëléem. Mu ne gëléem de li ko gën a rëy lenn la mooy nit. Waaw, léegi nag ci la woo doomam ya, Xaaris mooy taaw ba, Abdul maanaam Abu Talib ca la, Abdullahi mi la ca la, Kusum ca la, Xaydaq ca la, Abu Talib ca la. Njaboot googa boo leen ni kontu ci ay doom yu góor mat nañu 10. Mu bind ñaari bant, bii mu bind ci almawtu ji firi dee, bii mu bind ci alxayaatu ji firi dund. Oo seen yaay yi ne leen nag damaa jaayante woon ak sama borom, danaa wantale dee, ku bantab dee bi dal ma rey la, ku bantab dund bi dal nga mucc. Yàlla dogal mu wantale rek, bantab dee ba dal ca kam gën a bëgg te mooy ab caatam. Góor goo gis ñaareel doomam yu mujj yi lay gën a bëgg, rawatina am caat. Ndax boo nekkee ci kër bëgg a jubóog boroom kër ga, fexeel a fexeel ba bul laal caat ma. Soo ko laalee rek laal nga xolu góor ga, soo moytuwul da nga mujj xat ca kër ga. Léegi nag bant ba dal ko, mu ne dama doon essayer rek, fekk na dal ci kaw Abdoulaye mi nar a jur yonantu bi. Mu ne dama doon essayer, sànniwaat, mu dalaat ko, mu ne yéene wu ma woon. Mu sànniwaat ñetteel ba, mu dal ko nag, mu xam ne caaxaan jeex na. Mu jël ko nag bëgg ko yóbbu ca diggante gi Saaf ak Naayila pour rendi ko. Waa Màkk gi yépp song ko ne ko nag Abdul Muttalib, lii nga bëgg du fi xamee. Waxuñ ko ko nag ngir baax, waxuñ ko ko ngir sowe ko, waaye dañ koo wax ngir sowe seen bopp, ndax bu ko defoon dana mujj soppee ko aada, ndax kilifa gu ñuy roy lum jëmbat ci dëkk ña koy roy topp ko ca. Léegi nag ñu ne ko nooy def, nu may def kon? Mu ne ko na nga defoon rek bañ la teree sam-sam ba ta booba njabootagoo, nga ne faw nga gas ko. Ñi mujj ne la doo ko fi gasee. Ñu nag yow ñi bokk ne nañ dem Saam, am na benn buxaaba bu fa ne, ñi ne Sajaaxu la tudd, ñenn ñe ne déedéet ma nga tudd Saad ibnu Huzaymin, ab buxaaba bu jigéen la, bokk ci ñu gën a tedd ci waa Saam yi. Ñoo ñëm ñu nag yow dañoo waroon ni gëlëm départ file ci Makka jëm Saam. Ba ñu ñëwee ba ci diggante Hijaaz ak Saam, mar mu tar dab la dab ñu ba ñun ñëpp ñu wul ne dañuy dee. Ñi mujj d'accord ne nañ gas suñuy bàmmeelu kenn niñ toll, ku dee ña deewut suul la, moo gën ñun sang yi la yépp topp ci àll bi dee fi tamit ju ñuy lekk. Histoire di ko bind, gàcce gu rëy la ci ñun. Gas nañu seeni bàmmeel, dugg nañ ca Abdul Muttalib ne borom hitte du toog di xaar dee, borom hitte du toog di xaar sax nelaw, dafay nekk ci lu ne ba nelaw fekk ko ca mbaa mu nekk ca ba dee fekk ko ca. Léegi nag Abdul Muttalib war gëléemam ga rek dàq tànkab càmmooy bi daal ba muy fekk ci tànkab ndeyjoor bi ca kanam rek, Yàlla balal foofa am ndox ca àllu kerte ndeng ba, ndox ma bari lool. Mu ne waa wàcc leen, ñi wàcc seen gëléem, mu ne naan leen, ñi naan ba màndi. Mu ne sol leen seeni mbuus tañ continuer suñ dox bi. Ñooña ne ko Yàlla mi la may ndox mi fii ci àllab kerte ndeng bi moo la may sam-sam ca Màkka, dematuñ fenn. Su ko defee nag ñi dëpp gannaaw bu ñu solee seen ndox ma ci seeni mbuus, léegi nag ñëpp si nañ Màkka gi yëpp dal ci seen kaw. Yéen a ñàkk fayda, yéen délégation bi waa Màkka hóolu leen, tànn leen, ngeen war a ànd ak góor gile dem ca bu xaaba ba pour mu àtte leen, ngeen di ñàkk fayda bam leen di njabar, teg ngeenu gàcca lam bëggoon a def kenn mënatul koo tereeti. Bu xaaba boobu ñu naroon a dem nag, xalaa kulli haal mi ngi dund ba tey. Nañ continuer kon keroog ba ñuy dem hegguñu woon, tey nag nañ fexe ba hegg. Buñ demee nag mu àtte ñu, waaye daal duñ la fi bàyyi mukk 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 ngay rendi sa doom ji muy nekk aada ci suñu askan. Léegi nag départ nañ, dem nañ Saam, fekk nañ fa su jaaxu li bari ci ulamaaw siira tur woowu lañ joxe. Ñeen ñene ma nga tudd Saad ibnu Husaymin, waaye ba tey mën na nekk léeg-léeg kenn nit am ay tur. Yàlla dogal dem nañ, ba ñu demee mu ne leen waaw yéen arab yi ñaata mooy seen diir ci ku fa rey nit? Ñu ne ko 10. Ñun daal képp ku rey nit 10 gëlëm nga koy njotee. Mu ne kon nag bu leen rendi seen xale bi la, dem leen ngeen njot ko, teg leen 10 gëlëm, teg xale bi wantale bantab dee ak bu dund bi, bu dalee ci xale ba bantab dee bi yokku leen gëlëm ya yeneen 10, bu ko dalaatee yokkaan leen yeneen 10 muy 30, bu ko dalaatee yokkaan leen yeneen 10 muy 40. Bu leen dañ di yokku daal feeg bay bantab dee bi di toxaloo ci xale ba jëm ca gëlëm ya. Maam Khalifa Ñas ne na ñëw nañu teg xale bi, teg bant ya, teg gëlëm yi, 10 gëlëm lañ njëkk a teg, sànni nañ mu dal ca xale bi. Du xale sax, jëmm la joo xam ne jikkoom jëm moom mag xatam ya, muy Sayduna Abdallah. Mu ñu yokkaat 10 muy 20, bant ba dal ko ba tey. Ñeenti 30 mu dal ko, 40 mu dal ko, 50, 60, 80 ba 90 yëpp bant dee ba ma ngay dal ca sang bu tedd bu sell bi di Abdallahi. Ba mu matee 100 nag ci la bant ba door a toxalu jëm ca gëlëm ya. Léegi nag Abdul Muttalib ne danaa ko defaat de, ñëpp tey ci loxoom bu ko fi defaat mën naa mooy. Mu ne déedéet, ñetti yoon laa ko defoon di. Mu defaat ko mu dal ca gëlëm ya, mu defaat ko ba muy ñetti yoon mu dal ca gëlëm ya, mu loj ko. Ba mu ko lojee gëlëm ya nag ñëpp a ca xem, ñu xam doole ñàkk, ñu xamut ña, ñu baadoolo yaak sang ya, xale yaak mag ña, arab yaak ajam ya, yent yent yaak ndox téef ya, amul dara kuñ ko xeñ. Moom daal qarrabuha mina nuuqi asran wa mina sahmi nahwahu imaa'u. Ko defee nag noonu la mujj demee di dem ba gëlëm ya mujj toxalu, ñi loj ko ñëpp bokk ca xem. Léegi nag kenn tereetut ko kenn. Moo tax yonent bi daana toog ba ci kanam mu ne ana bnu zabihayni, maay doomi ñaar nañ naroon a rendi. Sama maam jële di Ibrahim bëggoon naa rendi sama maam Ismail, Yàlla njotee kom xar ci wa fadaynaahu bi zibhin azimin. Sama maam jële di Abdul Muttalib bëggoon naa rendi sama baay, Yàlla njotee ko 100 gëlëm. 100 gëlëm yooyu lañ mujj validé ko ci xeetu yonent bi, ku ca rayati nit kenn ku ne 100 gëlëm nga koy njotee. Rey nag ñaari façon la. Su fekkee rey gi rey ak tay la, dañ laa war a rey, ña nga reyal ñëw moom sa bakkan. Bu leen neexee ñi rey la, bu leen neexee ñi jéggal lu ñu la laaj dara, bu leen neexee ñi laaj la lu ëpp sax 100 gëlëm, ñoom ñoo moom sa bakkan. Waaye nag su fekkee rey ga rey ak njuumte la, kenn du la rey nag, waaye da ngay joxe diya. Diya jooja nag 100 gëlëm lay doon, nga mën koo joxe. Du teree bu boo paree ba joxe diya ja, Da nga xoor ñaari weer yuñ toftale, mbaa nga goreel kuñ moom, wala nga lexal 60 miskin. Kon nga xam ne bakkan nekkul lu xoyof, lu foor a foor la. Bakkan la Yàlla taxawal ne benn boo ca faat mel nga ni tukkal nga àdduna. Lu ko waral, bakkan muy ak dund ñëpp a ko bokk. Kenn koo ko xeñ fa mel ni ñëpp nga ko xeñ. Moo tax boo reyee ni donte ki nga rey nit ña kañu rey ña ngi koy nettali xamuñu ko, seen xol dafa cay tàng. Bakkan ba ñu rey Amérique, ñu nekk Sénégal seen xol a nga cay tàng, donte xamuñ kooku kan la, donte nekkul jullit, seen yoon nekku ca bakkan ba, dund giñ bokk moo ko waral. Waaye tamit boo sowee bakkan, li malien bi defoon fële ca France, xam nga ne ñëpp ci bokk kontaan, ndax dafa mel ni ngaa sowewaale dund gi ñëpp bokk ñoom ñëpp. Kon tamit ki nga rey muy kenn nit, àdduna mën naa dundee ca moom wa ala kulli haal, ndax léeg-léeg nga gis kenn nit koo xam ne li mu réalisé 100 000 nit mënuñu ko. Kon ki nga rey xamoo kan la. Ñaareel bi, nit koo nekk tamit, Ruuxul Bayaan mu ne àdduna rek la, ndax li àdduna def lépp kenn nit mën na ko. Àdduna léeg-léeg ñu nekk ci lëndëm, léeg-léeg ñu nekk ci leer, léeg-léeg mu taw, léeg-léeg mu sebeti, léeg-léeg mu naaj, léeg-léeg mu tàng. Loolu lépp kenn nga koy def. Nit koo mun di gis, bu la wanee gannaaw di dox, lëndëm la, xamatoo xamatul la. Bu la wanee kanam di ñëw, bëccëg la. Soo ko waxee lu ko neex ba xolam bi sedd, sedd la, dugg na ci sedd. Boo ko waxee lu ko naqari ba xar-xaram ba soppeeku, dugg na ci tàngoor. Bu xar-xaram ba bët ya nag daw dawalee xonq cur, xiin na, waaye bu ndox bu ronqañ ya sotteekoo taw na. Kon lépp lu doon àddunay def rek, kenn nit ki mën na ko. Moo waral man ahyaaha fa ka annama ahya nnaasa jamian. Lu jar a baxi xel la. Abdul Mutalib nag gas na teen ba. Léegi nag coow la def benn. Lam fekk ca teen ba nag, gaa yi ne ko duñ la ko bàyyee nag. Ah, mënoo fee moom teen bi, moomaale fi xéewal yi fi ne. Fekk na bi mu gasee teen bi rek, tabaarakallaahu, fekk na ci biir teen bi ñaari kéwél yoo xam ne dañ koo tëgg ci wurus. Fekk fa ay jaasi, fekk fa ay mbubbi koŋ. Fekk na tabaarakallaahu, Bani Jurhum ñoo ko suulaale woon. Omar moom ma waxoon la, muy bit seeb Màkka bi la jëloon suul ko ci biir teen ba, sakk ko. Léegi nag ñu ne ko doo ko moom, maa ko moom, doo ko moom, xëccoo ba bëri. Ñu ne lii moom jëralu ñu dem Saam di xattale bi moom daal, nañ ko def ay bant wantale ko rek. Defal say ñaari bant, nga def ñaari bant ñeexal ñu, defaat ñaari bant ñeexal Kaaba gi. Yàlla dogal nag mu saam lam saam, teg ñaari bantam ya. Moom ñaari bantam ya nañ ko doon xàmmee, ñaari bant yu ñuul la. Moom bantam ya, moom Abdul Muttalib. Ñu ne nag ku sa bant yi dal ci liñ saam, yaa ko moom, ku sa bant yi mooy yow amuloo dara. Su ko defee nag mu def ñaari bant yoo xam ne dafa zone, ne yii Kaaba gee ko moom. Jël ñaari bant yu ñuul ne man maa ko moom. Jël ñaari bant yu weex tal ne waa Quraysh moo ko moom. Léegi nag mu ne dawal leen, mu jël ki nga xam ne moo daan garde Kaaba ga di dawal bant yi karta ya. Ala kulli haal, mu dawal ko ca seen xërëm gi gën a mag, ñu koy tuddee Hubal. Booba nag ma nga nekkoon ci biir Kaaba ga. Ba ñu sànni rek, ñaari kéwél ya moom lañ tegoon ak jaasi ya ak mbubbi koŋ ya. Abdul Muttalib di ñaan nag, yow di ñaan, yow Yàlla daal, Yàlla nga ma may maanaam ma gañe. Dawalkat ba dawal na, ñaari bant yu zone ya dal ca kéwél ga mu war a ñaal Kaaba gi. Ñaari bant yu ñuul ya dal ca jaasi ya ak mbubbi koŋ ya mu war a ñaal Abdul Muttalib. Waa Quraysh gi yëpp seen bant ya luus, seen bant ya mooy gañewuñu dara. Waaye Abdul Muttalib, gis nga ni mu mbaaxee, ni mu maandoo, Yàlla ku mat lay jiital de. Mu jël la daloon ca kaw Kaaba ga di ñaari kéwél ya, ñi taab ñi doron ko ci wurus, ci la defaree bunta Kaaba gi. Ala kulli haal, waaye jël ko yóbbu këram de. Noonu la ko defee, rafetal ko ba mu mel na mu war a mel. Ala kulli haal, Abdul Muttalib tamit jël jaasi ya ak mbubbi koŋ yam gañe woon yëpp tamit jagleel ko Kaaba gi. Moo tax Ibnu Abbas mooy wax ne maa ngi gëñ ci Yàlla ne ki njëkk a defar Kaaba gi ràngal ko wurus mooy Abdul Muttalib. Wallahi inna awwala man jaala baabal kaabati zahaban la Abdul Muttalibi. Loolu Ibnu Abbas a ko wax, demal ci Siratul Xalabiya ca xaaj bu njëkk ba ca safha 52, da nga ko ca fekk. Lii ma wax la tamit, Boo demee ca maanaam siiratu Ibnu Hisham, da nga ko ca fekk, wala nga dem ca taarixu Ibnu Xaldun, ca xaaj bu njëkk ba, da nga ko ca fekk fi muy jàngale histoire arab yi ak Quraysh yi. Kon Yàlla ku mat rek lay jiital. Zuhaylu tamit wax na ne ba Abdul Muttalib gasee Sam-Sam, génnee ca ñaari kéwél yu ñu yoo xam ne dañ ko tëgg mu yor ci wurus ak ay jaasi, fekk na buur bu ñu daan tuddee Saasaan di maliku fursu moo ko àddiyaaloon kaaba gi. Ñenn ñe ne déedéet, ku ñu tuddee Saabuur moo ko àddiyaaloon kaaba gi. Ibnu Xaldun loolu la wax. Kon nag lii mooy histoire Sam-Sam. Wax naa la ko ni ko Abdul Muttalib maanaam génte woon. Wax naa la ko distance bi Sam-Sam sakk ci ay seekal. Wax naa la ko, wax naa la ñaata teen la fa Abdul Muttalib fekkoon ñu koy gas, waaye taxutoon ndox ma doy dëkk ba. Kon teen la fi fekkoon, mu indi leen forage bi, mu nekk xéewal gu ñëpp bokk. Waaye dafa am ci nit ñoo xam ne dañoo bona bona bon ba boo leen indilee seen njariñ sax ñi xeex ko. Am na ñoo xam ne bu la Yàlla mayee doole nga ne naa yóbbu forage ci suñ dëkk ba, ñenn ñi danañ sa sotti suuf ga la nga gas jëm koo suul ba ne forage bi du fi am, ngir bañ rek xéene la ndam ya. Demeet ñu Yàlla may doole ñu indi ay xéewal gu jëm ca dëkk te ñëpp bokk ko, moo xam hôpitaux yi la, moo xam leneen ak leneen la. Yàqkat yi nga xam ne mëneewu lu dul coow ak yàq rek danañ fexe ba sotti sa suuf. Waaye xam ngeen ni ku nekkoon ci teen di sonn, ñu indil la forage, waroo woon a wax lu dul marhaban, ñaanal ki la ko indil. Waaye nga ne du fi xamee ba tey tey gàcce gi yëpp daanu ki seen kaw terewul teen baa nga noona ne fa dañ kenn mënu ci dara. Terewul ñoom ña ko doon contre tey jariñu nañ ci seeni doom, seeni sët. Teraanga ja tey ku koy waxati màkk rek ngay wax, ñëpp bokk ko. Yonent bi wax ne Sam-Sam moom sax li ma suri bala loo yéene naan ko ca rek Yàlla defal la ko ca. Kon nag nañu yéene xante cër yi, xam ne Yàlla moo bind te xemalewut, te kenn ku ci nekk xam na fu la Yàlla tollale nga nangu faa toll, fam tollale sa morom tamit nga nangu faa toll. Su boobaa ala kulli haal jàmm rek mooy am, xéewal rek mooy am, naataange rek mooy am, jàmm ak jubóo tamit rek mooy am. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir, fayal ñu suñ maam ju tedd ji de di Seyduna Abdul Muttalib mi maami yonantu bi direct. Ala kulli haal xam naa boo ma toppee suba nag lii ma sos ak yow danaa ko sof ak yow, waxal la Abdul Muttalib gannaaw njàmbaar gi mu fexe ba indil waa dëkk ba Zam-Sam muy forage, njàmbaar gi mu am tamit ba protéger dëkk ba ba ñu bëggee yàq teraanga juree jañ bokk ñun ñëpp di jullit ñi muy Kaaba ga, fam jaar ak Abrahata ci protéger ko ak la ca war tey ba Kaaba ga ne fa léng, te bu ko tojoon rek xaw ma fuñ jëm. Ñun jullit ñi ñaari symbole lañ am, buñ ko ñàkkee ñàkk suñ diine ji. Symbole bu njëkk bi mooy téereeb Yàlla bi, symbole ñaareel bi mooy Kaaba gi. Yi la ñaar bu ko jullit amatul rek amatul dara, ndax bu Kaaba gi màbboon tey booy julli fooy jublu, comme ni ko Seex Xalil indee ala kulli haal. Waaye tey bu ñëwoon tey ñu ne Kaaba gi nekkatu fi, ana jubluwaay? Kon nu ñuy jullee ak la ci xaju, donte Seex Xalil lañ koy waxate yooyu yëpp, waaye taxul maa jóg. Ala kulli haal bu fi alquran nekkutoon nu ñuy jaamoo Yàlla tey mën ciy sukkandiku fu ñu jëm. Moo tax waa ji doon xeex lislaam waxoon na leen ko, lu ngeen mën a def jullit ñi te jëleewu leen fi kaaba gile, jëleewu leen fi Kaaba gile, du teree lislaam ni fi leen, lu ngeen fi mën def tamit dara kenn mënu ci dara. Ñaar yi mooy symbole yi gën a mag. Abdul Mutalib nag moo ñu protégel Kaaba gi. Suba boo ma toppee dinaa la ci sofal ci li ma ci sos. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi